Amoo ki. Boubacar Camara bokk ci ñi am yéene samp seen dënn ci jongante palub njiitu réew, ne bu sañoon daal, Chérif, ñu waxtaan, waaye itam ci déggoo, bu ko defee ñu mën a reporter jongante palub njiitu réew bi, ndax dafa gis ne diir bi dafa gàtt.
Waaw, loolu la jàpp, ndax fii ak 4 weer moom, Boubacar Camara jàpp na ni Sénégal mënu fee organiser élection boo xamante ni daanaka fitna ngi fekk ni dañuy jógee. Ba tax na rek manko ak déggoo war a am, su ko defee ñu mën a amal ay élection inclusive, ñëpp mën cee bokk. Ñi ngi ko doon làmb sax ci bu mu jokkoo gi, bu dee yemb na dinañ ko gën a déglu moom Boubacar Camara, su ko defee kon mu leeral xalaat bi nga xamante ne am na ko fa, maanaam report consensuel du scrutin, maanaam élection bi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp ci février atum 2024. Dinañ ci ñëwaat kon laata kon xibaar rek. Boubacar Camara moom su ko defee dina réagir en direct ci xibaar bi nag. Gis nga ko sunu naataango yi Les Échos, ñoom ñooñu ko xamal, mu nekk kon à la une ci tubaab: Boubacar Camara demande le report consensuel du scrutin. Scrutin boobu nag mooy bu 24 février ci atum 2024. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Kii moom bëggoon naa bokk ci élection yi, ba léegi nag mi ngi xaar yoon indi ci dogal. Tey jii sax normalement Commission électorale nationale autonome di Sénat war naa tontu ay avocat am di Ousmane Sonko, ndax waa Sénat ñoom ñii di avocat Sonko yi dañ ko saisiroon, su ko defee mu àddu ci lànk gi Direction générale des élections lànk ne du ko jox ay fiche de parrainage mu mën a collecté ci jamono ji nga xamante ni tribunal bu Ziguinchor sàkku woon na kon ñu daal di koy dugalaat ci fichier électoral bi. Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon ministre de l'Intérieur moom it àddu ci lu ni mel fële ca Linguère gam nekk candidat à la présidentielle, moom it ñaawlu na dogal bi nga xamante ni administration électorale jël na ko. Dana ñëwaat kon ci Boubacar Camara ak Jéngu. Monsieur Camara, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, Chérif, di leen sant ci seen invitation bi.
Waaw, dañu xëy nga sunu naataango yu Les Échos, gis nañ ne sax yaa ngi nii à la une: Boubacar Camara demande le report consensuel du scrutin. Da nga bëgg kon ñu dàq élection présidentielle bi, foo ko teg?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Bi may def live alxamis bi passé laa ne fi réew mi toll yenootul maanaa ñu tànk xam lu waxtaanee toxal élection bi ci yëgoo. Wax ko moo fi ne ak bañ koo wax noppiwaale ko. Waaye ñépp xam nañ ne Sénégal dalul dal bu tax ñu mën a jëm ci jongante yu set. Fi ma ko teg nag, benn bi mooy boo jëlee rek acte yi nga xam ne tegu na ci ndoddu Ousmane Sonko te benn sotteegu, ñii tëdd ci kaso bi Sénégal ak ñi ñu toll, mer yi nga xam ne nit ñi guux nañ ko te giifagul, ku ne laq sa jalu xeer tey tëkku. Condition yooyu boo ci buggee organiser élection ci 3 weer yi, ci musiba nga jëm. Ñàkk wóoluwante bi nga xam ne ñaay mooy ñaareel bi, ñàkk wóoluwante bi laxasu ci jongante bi, ci processus électoral bi, ci affaire u parrainage yi, ci processus ku lépp, kenn wóoluwul sa morom. Teg ci nag jafe-jafe yi nga xam ne yu tar yi yokk yi Sénégal, ndóol bi ci nekk, ñàkk kaaraange beeg mbëkk mi, kenn wóoluwul sa morom, école bi ndërmeelu. Gis nga li fi xewoon, conséquence su événement yi yëpp, université beeg tout. Kenn du tabax réew ci fitna, kenn du jëm ci jongante tànk xadar yi jiiful, wóolu wante amul, ñu tëggaat parti yi, leeral lépp lu ci aju. Ñun loolu la ñu gis ni moom mooy situation Sénégal. Porté ko nag mën na jur loo xam ne lii dinañ ko rëcc ñun ñëpp. Loolu mooy sunu xalaat.
Tout à fait. Léegi est-ce que xalaat bi moom waxtaan nga ci, rawatina ak kujje gi, parce que gis na nit ñi dem wuti fiche parrainage, daanaka am yéene boog ci élection yi ëpp nañ 100, mu bari ba trop. Est-ce que wéetoo un peu ci li nga xamante ni mooy booba initiative, am ñu la ci gunge ngir doole ji gën a bari?
Waaw, xam nga ñun nag ni ñuy doxalee ci wàllu politique, ragaluñu wéet. Lépp loo xam ne xalaat nañ ko rek, dañu koy wax, ñeme ko. Ñun ñi di wax ak yow, kenn gënuñoo pare ci élection yi, mais li ñu xalaat la ñuy wax. Li ñu xalaat mooy bu ci ñëpp jàppee mu sotti, bu ci ñëpp jàppul du am. Condition yi rek mooy diggante bi kenn bañ ci lal pexe pour aakimoo nguur gi, wala kenn bañ ci lal pexe pour foqati ko.
Parce que Waaw, xam nga li tax ma la koy laaj mooy, sëñ Boubacar, ku mel ni Macky Sall moom, constitution bi daf ne normalement le 2 avril 2024 war naa jébale leng yi.
Ni ñu koy defee nag.
Bu ne dàq moom dina fi toogaat période boobu moom, nu ñu def kuy yor réew mi kon?
Non, dama ne loolu moom dara du ko dindi. Bu 3 avril jotee, mandaam jeex na te amul droit bokk ci élection. Réew nag day am fu mu toll foo xam ne naka la ñuy tëggee ba toll ci situation boo xam ne dafa am ab diir boo xam ne dinañu waxtaan ba xam naka lañ koy defee, ba kañ, ci yan fànn. Loolu wat gaal ak yëgoon bu ci société civile bi, opposition bi surtout, pouvoir bi, chef religieux yi, ñëpp bu ñuy ko waxtaanee mën nañu tëgg schéma boo xam ne bii Sénégal dinañu dellu ci fondamentaux yi ba jëm ci élection yu dal. Loolu la ñu xalaat ne moom mooy intérêt Sénégal.
Est-ce que ragaloo ñu tuumaal la ni tu fais un peu le jeu du pouvoir, comme ni koy tubaab bi di waxee, parce que tout simplement xëy na bu ñu reporter élection yi, kii di président Macky Sall day gën a toogaat ba ci kanam tuuti? Ak également li nga wax ci ñëpp bokk, est-ce que ñëpp bokk boobu, yaakaar nga ni loolu mën nañ fa yegg, ndax amul lu ñu raté déjà ci dialogue bi?
Dama ne jeu pouvoir moom, ku koy def mooy waa pouvoir. Ñun suñu positionnement ci opposition bi depuis 5 ans avec la constance, amuñu discussion boobu. Ñun ku ñu sëdd ci gaalu xaj aussi ñu bañ cee lekk rek. Ñun kenn duñu fekk foofu. Li ñuy wax dafa leer: le pouvoir u Macky Sall jeex na, moom mooy président ba avril. Sénégal nekk na ci guttu goo xam ne kii bu ñu ko songee nii mën nañu am ay situation yu compliqué. Ñëpp bokk nag mooy ci yoon. Képp ku yoon wax ne waruloo bokk ci élection yi, doo ci bokk, mais nañ ko wax ci yoon. Xañ nit bokk nag ci loo xam ne li du yoon moom mooy indi fitna. Man mii di wax ak yow, bu ñu defee dossier élection ñu ne waruma bokk te mu jaar ci yoon, mën naa koy njëkk a nangu. Procès yi yëpp am yu Ousmane Sonko, bu ñu demee ba juger ko ci yoon ba xam ne warul bokk, du bokk te du ci mun dara. Mais li bon mooy nga ne kii du bokk et ñu jaarale ko ci yoon yoo xam ne dafay indi fitna, parce que loolu mooy indi kii ne duma ko nangu. Kon bu ñu demee ci réew ba tollu fii, il faut être responsable. Courage politique mooy que aujourd'hui ñëpp d'accord ne à 3 mois des élections mënuñu tàng xam lu waxtaanee ko. Léegi nag bu ñu ko waxtaanee ba xam ne mën nañ ko organiser ci conditions yu mucc ayib, xayrul. Bu ñu ko mënul nag, nañu toog fexe naka lañ koy defee ba Sénégal nekk ci jàmm. Réew mi ñëpp a ko bokk, te réew mi toll na foo xam ne ak sous-région bi ak situation yi ni mu demee, bu ñu sàgganee ba dugg ci yenn guttu yi, ngelaw bi dugal xob ci guttu génnewu ko ci. Kon nañu teey. Ñun loolu mooy suñu point de vue, te ñun loolu la ñu mos a doxalee. Dañu yàgg a artu ci wàllu politique. Ci loolu la ñu nekk et loolu la ñu gëm.
Ñu sant ko, gërëm ko, soxna Fati. Kon dégg ko, leeral na fi mu teg lu tax ñu war a dàq élection yi ba déggoo tax di am jàmm ak salaam ci biir Sénégal. Ci loolu sax, soxna Fati, waaw.
Ñu dem ci soxna Fat Fall. Ñu ko xam ci Fall Fleur mi fas yéene jàkkaarloo ak àttekat bi tey jii ci suba la.
Tribunal des flagrants délits moom mooy àtte soxna si nekk militante ex Pastef. Moom nag, divulgation illégale de correspondance, maanaam rek nekk ca kaso ba bindab lettre génne ko la koy yoon di toppee. Ba tax na kon tey ji daañu ko atte ci boobee tribunal. Ñu fàttali ni am na beneen procédure bu ko soxla, wante loolu tëdd na àpp ba, ndax ci weeru juin lañ ko jàppoon, mujj nañ koo féexal ndax purgé na peine boobu. Semaine ba le passé lañ ko génne, maanaam extraire ko ci cellule ba ngir daal di koy dégluwaat. Moo tax ñu dooroon ko beneen mandat de dépôt. Tey ji dina leer. Amadou Ba moom ci parti Pastef bin dissoudre ci la bokk. Moom it ajjuma ba léegi mi ngi ci loxol section de recherche bu gendarmerie. Moom mi nekk juriste, nekk aussi responsable politique fële ca Thiès, participé woon na ci émission ajjuma bi ñu génn fële ca Sen TV di Ndumbelaan. Alaaji Malick Ndiaye mi bokk ak moom parti ba daal dina rek Amadou Ba victime engagement am la ak densité intellectuelle am, loolu la ko nguur gi ragalee ba tax kon ñu koy topp.
Serif, aussi foofu man bëggoon naa ñu taxaw fa quoi, parce que xam nga Falla Fleur mi ngi tëdd depuis boobu ci kaso bi, te benn reproche lañ ko def ci li ñu wax boog mooy que ni Maintien rek, hashtag bi mu créé, maintien rek. Bon, pour man ci Facebook nga def hashtag maintien rek, ñu jël la ci yóbbu kaso, après ñu génnewaat la, tëjaat la pour voilà benn délit, parce que da nga doon nee nañu génne ay correspondance. Pour man ça pose problème. Beneen bi également buy poser problème mooy Amadou Ba. Pare émission ñu jàpp la depuis vendredi, waxuñu la yan motif moo tax ñu téye la. Pour man loolu aussi, pour man dans un pays démocratique, ça pose problème, ça nous interpelle tous. Te pour man yooyu mooy indi ay fitna. Il faut ñu éviter vraiment di indi ay frustration, di indi ay jiixi jaaxa ci xol xelu nit ñi, ba ñu yaakaar ni ñii dañ leen di jàpp ci nu leen neexee, ñële ñu bàyyi leen ñuy dox seen soxla te kenn du leen inquiété. Pour man loolu war nañ ko seetaat.
Amadou Ba moom mën nañoo seede ci moom aussi, borom xam-xam la, ku yiw la également, te li muy wax aussi ci xam-xam la koy teg ak ci science. Et je pense que comme xalaatam la di ko bind ci réseaux sociaux yi, ku ci àndut mën ngaa indi ak moom contradiction. Moo gën ñu koy jàpp, parce que li nga wax ni ay délit d'opinion la faat, te loolu moom Sénégal war na ko weesu.
War na ko weesu, muy lu doy waar. Ñu dem Kaolack wala?
Waaw, Kaolack, procureur de la République ba moom nee na ñi def ñaawteef ga ci week-end bi, maanaam ki ñu jiiñ ne borom ñaari tur la, ñu mu faatu woon, ñu denc ko ci sëg ya nekk ca Léona. Am na ñu def fa nekk daal di génn néew ba def ca def jëf ju ñaaw ba taal ko. Loolu nag kon tax na moom procureur de la République près le tribunal bu grande instance bu Kaolack ne faw ñu ubbi ci pour l'enquête, ñi def lii aussi yoon mën leen a topp. Ñu ñëw ci tënk ak Mame Biram Diouf.
Mbooloo mi nga xam ne nag taxaw nañ temb def lu ni mel, muy jëf ju ñaaw joo xam ne nii jàpp nañ ni lu garaaw la. Tax kon ba procureur de la République ne dañu ubbi ab enquête ngir xam ña nga xam ne ni ñoo def lu ni mel, te sax kon daa ni war ñu teg leen ko. Ndax ca armeeru Léona Niassène ci guddi samedi bi, gannaaw ba ñu fa sulee ab nit ku góor, ñu jàpp ni kat moom mi borom ñaari tur la, ñu génnee ko ci biti nag noone lakk ko. Ña ko amal di ñoo xam ne ñoo dëkk kon ca bërëb bi nga xam ni cité religieuse la nekk ci commune bu Kaolack. Di fàttali ni bu ñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, néew li nag kon dañ ka jëloon rek yóbbu ko ci samedi bi ca Touba ngir denc ko foofee. Waaye daayira Muxaddamatul Xidma ma nga xam ni nag moo yor lépp lu jëm ci doxalin nga ñu war a amal ca armeer yi nekk foofee ca Touba, àndu ci benn yoon. Noonee la ñu def kon jëlaat ko andi ko ca Kaolack. Bañ ko àndee foofu nag, njabootam, rawatina kon waajuram bu jigéen, nee na rek kon nañ ko denc ca armeeru Nangaani. Ndaw yi nga xam ni sax depuis àjjuma taxawoon nañu ca kër ga nga xam ni foofee la dëkk, ne duñu ànd benn yoon ci ñu koy denc ci seeni armeer. Waaye mujjantal bi bañ yëgee ni andiwaat nañu ko ba denc, la ñu def jëf ji nga xam ni nag ñu ngi xaar yoon kon doxal ko bu ñu gisee dayoo ba nga xam ni am na ci ni ñu doxalee.
Ñu des ci loolu ba léegi ak borom xam-xam bi ci lislaam di imam Mamadou Mactar Ndiaye. Moom imam bi nag li mu jàpp rek moom mooy lislaam santaanul fenn ñu denc ab néew, ay nit ñëw di ko sulli bay def ñaawteef lu ni mel. Loolu moom abomination sax la ko tuddee ci kàllaamay nasaraan.
Waaw, sulli néew ba noppi lakk ka, loolu dafa nekk jëf ju ñaaw, jëf joo xam ne wax dëgg Yàlla day violer li nga xam ne mooy dignité humaine. Gis nga, l'islam dafa nekk diine goo xam ne dafa honoré bakkanu doomu aadama, dafa mettre l'accent sur l'humain. Yàlla bañ na ba ni wala qad karam naa bani aadam. Yàlla dafa honoré doomu aadama, jox ko ci, rawat na bu génnee àdduna. Ba tax na kon inhumation fab nit sulli ko di ko lakk, loolu jëf ju ñaaw la. Gis nga, sulli néew, islam mi ngi ko dogal, mi ngi ko yoonal ci ñeenti mbir. Benn, bu fekkee néew bi dañ ko suul te fekk sangu nu ko woon. Ñaareel, bu fekkee néew bi dañ ko suul te niñ ko sànge baaxul wala sangu nu ko woon. Ñetteel bi, bu fekkee néew bi ci boppam dañ ko suul ak ay objets yu précieux wala xaalis bu bëri wala ay documents yu précieux. Ñeenteel, bu fekkee sur des besoins d'enquête, pour besoin d'enquête wala autopsie, pour nu mën a leeral les véritables causes de sa mort. Ci yooyu la l'islam maye pour nu mën a sulli néew. Gis nga, législation islamique daf nuy wax mu ni nit ki bu faatoo, rawatina ab jullit, nan ko jenc selon le respect strict des règles établies par la législation islamique. Nan ko jenc, moo xam bàkkaar ya mu doon def lu mu mën a doon, quelle qu'en soit la nature et les circonstances de son décès, nan ko jenc, suturaal ko, parce que doomu aadama la. Gis nga, jenc néew, suul ko dafa nekk loo xam ne fardu kifaaya la. Bu ko ñenn taxawee ci mbooloo mi, day wàcc ña ci des, waaye bu ñëpp lànkee du duñ ko jenc, loolu bàkkaar la ci ñëpp. Islam nag dafa yoonal suul néew, jenc néew, inhumation. Ndax lan? Benn, pour suturaal nit ki, respecter dignité ba nga xam ne xet gi du xeeñ, du répandre ci société bi. Ñaareel ba aussi, ba nga xam ne tamit bête sauvage yi, muy rabu àll yi itam duñ ko jege di ko lekk. Loolu tam lu am solo la, nu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Ci.
Ci wàllu njàng ak njàngale, université yi du rek Ndakaaru kon ñoo nekk ci jafe-jafe. Alioune Diop bu Bambey, foofu étudiants yi li ñu bëgg mooy campus social bi ñu ubbi ko, su ko defee ñoom ñu mën a am dëkkuwaay, ndax mois de juillet ba léegi leen tëj barab ba. Dem nag ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, di sàkku kon ci autorité académique yi ñu baral lu ni mel, su ko defee njàng mi mën a mucc ayib. Alioune Mbaye moo wax ci seen tur ci coordination des étudiants de Bambey, ci micro Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Bërëb gi nga gis suñu ginnaaw di suñu dëkkuwaay, mu am suñu dëkkuwaay ak suñuy restaurant. Suñu njiit daal di tëj ko ci lu teguwul ci yoon. Ñu waroon jàngi si, muy suñu droit bi nga xamante ni kat ñoo ko moom suñu bopp, waaye ay weer a ngi nii mënuñu sax dugg ci campus bi, mënuñu si dugg, mënuñu si restauré wu. Mu nekk lu metti. Tey ñu bëri si yéen suñuy yaay ak suñuy wayjur naan lu tax suñuy doom jàngi ñu ba tey. Yaay yéen suñuy yaay, baay yéen suñuy baay, ñu leen di xamal du leen lu dul suñu autorités yi nga xamante ni, à savoir Moustapha Guèye ak état bi, dañoo décidé ni carrément ñun kat duñu dugg suñuy campus, duñu dugg suñuy restaurant. Njàng bi waroon dooraat depuis le 9 bi ñu weesu boobu ba tey yeeyuñu yàbbiwuñu si li nga xamante ni mooy situation bi, taluñu ko ngir ay politique. Ñu lancer un appel solennel à ñi nga xamante ni mooy yéen ak kilifa yi ngir kat ñu wax ci lu mel di naqaru li nga xamante ni moo xew fële ca Dakar. Suñu morom étudiant yi nga xamante ni dañ doon revendiquer di xeex seeni droit, ñu jàpp leen, dóor leen. Li nga xam moo xew fële ca Ourossogui ak fépp ci Sénégal, di wax ni carrément ñun ak ñoom ñoo bokk xeex bi, ndax xeex bu noble la. Ci fan yi di ñëw, incha Allah, dinañ tegal ay programme ak ay plan d'action yu leer. Incha Allah dinañ seeti ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, ndax itam xam nañu réew boo xamante ne ñun dañu am ay kilifa, te dañ leen seeti incha Allahu rabbi ngir kat ñu jëm ci waxtaan. Jublu juguñu ci waxtaan, ndax ci waxtaan lañ mës a nekk ak ñi nga xam mooy suñu kilifa. À chaque fois ci lañ nekk, mais booy waxtaan ak ñoo xamante ne ngir dégluwuñ la, dañuy dem xooli seen i kilifa. Incha Allah dañu amal ay manifestation comme ni ko sama naataango yu waxee léegi-léegi. Incha Allah bu jotee dinañ ci xam lu bëri bëri.
Aywa Chérif, ñu wax ci wàllum ballon d'or, kan moo nar a wuutu Karim Benzema? Tey lañ koy xam.
Incha Allah balaa timis a jot kon dana leer. Fële lay amee nag ca Paris bu théâtre bu Châtelet, Ballon d'or France Football ci atum 2023. At mu jot nag daanaka àdduna wërngal këpp ay toog rek di xaar kan moo nara rek wuutu doomu France bi nga xamante ni nag ni daaw moo ko jëloon ci góor ñi. Bu dee jigéen ñi nag, Alexia Putellas moom moo ko jëloon moom it ci jigéen ñi. Am na yeneen i trophée nag di ay raaya yoo xam ne tamit dinañ ci profité ngir joxe ko. Bokk na ci kon trophée Kopa, muy ndaw li gën a xarañ ci saison bi tey atam yées 21. Trophée Yacine mooy gardien de but bi gën a xarañ, moom it daañu ko fa joxe. Prix Socrates, ñuy xalaat fàtt ni moom nag ñu ngi koy attribué rek joueur bi nga xamante ni wala joueuse ci wàllu jigéen bi nga xamante ne ay projets sociaux wala caritatif di jàppal ma jàpp ci ndimbal dañ ko def. Daaw nag doomu Sénégal bi daanaka moo njëkk a jël trophée bi nga xamante ni kon ñu ngi ko bàyyilee doomu Brésil ba mag boobu kon di Socrates. Nara am kon tey ji ci ngoon kan moo cay wutu Sadio Mané dina leer. Get mu leer it trophée am na fa ñu koy attribuer meilleur buteur bu saison bi ak it trophée club de l'année ci góor ñi wala ci jigéen ñi. Mu mel ni kon tey ji lay am. Am nay favori yu ñu fay tudd nag, Lionel Messi bokk na ci, ndax mook Argentine ku ne xam na ni ñoo jël Coupe du monde ba ndeem sax ci wàllu club daaw ak Paris taxut demee ni. Moom nag mu ngay football fële ca Red Bull ca États-Unis la mujj jóge Europe daal di fay dem. Am na it Haaland mi nga xamante ni tamit doomi Norvège la di football également fële ca Manchester City. Moom it gisoon nañ saison bi ni mu ko defee daaw ak but yu bëri yam dugal. Ak doomu France nekk également capitaine bu équipe de France di Kylian Mbappé. Lu ci mën a am daal, soxna Fati, balaa ngoon mbir mi dina leer.
Incha Allah, affaire à suivre. Chérif, ñu jaajëfal la. Léegi léegi ñu dem ci yéen kaay ak la ñu xëyee. Cheikh bu Yango ne la ñuy àndal ci ñaareelu pàcc bi.